Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsan. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsan.
Ma tur bi ak fooy wootee.
Kon nag xasida bi tegu ci Muhammad a Cheikh Muhammad ibnu Seydi Abdallah, gën a siiwee ci Bëddi ibnu Seydi Alawi, mooy wax ak benn doomu mbokkam bu doon léegi nga ne jarbaat rek. Jarbaatam ba ma nga tuddoon Cheikh Ahmad, Ahmad ibnu Cheikh Muhammad al-Hafiz al Alawi. Mu koy xamal nag ne ko daal ngaa juddu ci kër sëriñ, sa baay doon sëriñ, sa maam di sëriñ, nga juddu bëgg a nekk sëriñ. Sëriñ kenn mënu koo nekk ci lu dul ñaar. Ñaar yi ku ko mënut mënoo nekk sëriñ. Ñaar yi la koy wax nii. Mu ne ko inna siyaadata, naka ak càng, fii isnatayni, nekk na ci ñaar. Falaa tàkkun, bul nekk mukk, yabnal masaayiq, yéen doomi sëriñ yi. Abnaayil masaayix la bëgg a wax rek, ñëpp ko bokk. Waaye yow doomi sëriñ yi, waaye yéen doomi sëriñ la bëgg a wax. Bi saahidi, ci aji dëddu, fii maa ci ñoom ñaar. Yéen doomi sëriñ yëpp, ku ci bëgg a nekk sëriñ, maa ngi lay laahi biir ne ak càng ci ñaar rek ci lay mën a xamee. Ak a métti bi ci njëkk mooy xamlul masaqati, xenu coono rek. Boo xasee daal xenu responsabilité sëriñ, maam Xalifa ne tekki loolu nekk jaami nit ñi. Ku mënta nekk jaami nit ñi, mënoo nekk sëriñ yi nit ñi. Doo xam fooy xendu, doo xam fooy fanaan. Ku dee nga dem taxawee ko, xamoo xam nga essence, xamoo xam nga dépense. Foo mën a xew lu mu rëy rëy, ña ngay laaj ana sëriñ bi ñëwagul, te xamuñ ko ni mën a ñëweem déet. Loolu ku ko mënul nekk ci nit ñi, doo leen mën a jiite. Ndax kat ku bëgg a nekk sangu nit ñi, ngay nekk seen jaam. Sayyidul qawmi xaadimuhum. Ñaareel ba, waxtimaalu azal wara, mooy muñ lori nit ñi. Dañ la saaga, dañ la xas, dañ la jëw, dañ lekk sa xalal, dañ la yàqal, dañ yàq sa njaboot, tus nga ci mënu. Laysal musamiru, déet aji wogu ji, li loxo laa jëm ca kaw, kal qaayidi, mel ni aji jékki ji. Ku bëggul dara ak ki wogu di wuti tedd nga, mënuñoo xem. Kuy wuti tedd nga nag bëgg a kawe, fokk nga nangoo dékku ñaari bal yi le. Da nga dékku bala perdeeb coono ak bala perdeeb lori nit ñi. Qul, waxal la fi ñeel ki nga xam ne talaba dafa sàkku laa kawe bi si waaxumaa ci lu duhul yi le ñaar, ne ko xeexaata sori na. Tadribu, yaa ngi dóor, fii xadiidin, ci weñ, baaridin gu sedd. Waaye weñ gu sedd ku cay dóor, da nga dóor ba dee te doo mën a dëngal dara, doo mën a defar dara. Ku bëgg lu sedd mënoo xam lu baax. Boo bëggi da ngay dóor ci weñ gu tàng, di tàngoor ba di tàngaraka jubbanti, di tàngalaka xoos, di tàngalaka defal ba li nga defar mën a nekk lu muy dal. Kon ku bëgg a nekk ab sëriñ, bëgg lu naw ñi, bëgg a sedd, doo dem ci àll bi, doo dem ci jànkuwanteeg nit ñi, di lekk la ñuy lekk, di toog fa ñuy toog. Bu ñu xamee soxla nga dagg sa soxla gi dem taxawee ko. Bu ñu xamee dëj gis la, suñu xamee xew gis la. Soo ko defut da nga mos a xoote mere sa bopp te fekk kenn defut la ko. Léegi da nga toll ci jamono joo xam ne sax xaw ma nu ma koy def rek moo mën a yëkkati nit ñi, soxla yee xëpp temps bi. Ku la ca sédd dafay fekk day wax ne ah ku de xaw ma nu ma koy def. Kon nag laa tax da ban bul mer, wa alin nooyalal. Boo bëggee nekk sëriñ sa mer du bëri. Maqaalan wax, wax tamit muñal. Bi zalooli xilmika, ci tàggat ak sag lewet. Ayib a jëhlil xaasidi, diisaangeeg riir ak aji xañaan ji. Fekk mënoo koo muñee lii, mënoo nekk sëriñ. Ab yaat yii le la jox jarbaatam bi ne ko yow mi pare pour nekk sëriñ, lii laa lay laahi biir, bu mënta nekk fa nga jëm doo fa yegg, boo xeboo nga tekki sa bagage yi, doo dem fenn. La ca tegu nag tabaarakallaahu mooy xasida bi di bu xam solo, ñu koy tuddee xasidaab laamiya. Matlax ba nekk i'tazil fikral agani wal xasal.
Wa qulil fasla wa jaanib man hasal. Mu ne i'tasil, berul, zikral agaani, fàttaliku ay tudd ay way, berul tudd ay way, wal xasal ak i xasal. Xasal arab yee ko doon def bala ñoo tudd jongama, jaar ci tudd gent, nagu njaaxal, be yu mel noona, kéwél, ba door a xegg ca kañuy wax ak. Wa qul, del wax, fas la dëgg, wa jaanib, teetal, man xësal ca ka mbóosóor na, man xësal ca ka kaf na. Wa da'i, bayil, zikra, fàttaliku, li ayaami siba, ñeel bi maanaam fani ndaw ya. Fa li ayaami siba, aji nekk la ñeel fani ndaw, fani ndaw ya naj mun biddiw afal boobu suux na. Inna ahna a la waroon a doon way wee tax mu ne inna ahna iishatin, gën caa neexi dund, xaddaytaha, yooyu paase ga ko, sahaba dem na, lazzaatuha, bànneexam ya, wal ismu, bàkkaar ba xalla wàcc na, wa xallal ismu. Watruki, bahil, xaadata, jongama yi, laa taxfil, bul géew, biha, ak jongama ya. Soo ko defee rek tum si da nga mujj fii isin, ci tedd nga, wa turfan, yëkkateef la, wa tujjal, màggeef la la. Waaye nekk ndaw topp jongama yi torox rek, kenn mënu ci dara. Yonentu nee na taatu nisaa'i nadaama. Wala na nga jéllale an alati lahwin, walis jumtukaay fox, atrabat, yooyu sigir leena. Waaye wa na nga jëlle xan amru di, xan amradu, walis waxambaane tooñaago, koo xam ne xamagul sax sikkiñ, taaru lool, muru tajjil kafal, ka di aji yëngatu ku ci fàllare, wan ko gannaaw. Koo xam ne in tabada, bu feeñee, tan kasifu, dana muuru, samsu duhaa, jantab yoor yoor bi. Wa isa maasa, bu jaayoo, yusri, mu xeebaloo taxawaayam baag jub ga, bil asali, ci gundu ba ko. Saada xëpp na in xis naaw, buñ ko xiyaasee bi badri, ci weer sanan, ci leer ba ko. Aw xadal naaw, mbaa ñu tollale ko moom, mbaa ñu tollale moom bi xusnin, ci bànqaas, fantale na mu nangoo tolloo ci jubaay ba ak rattaxaay ba ak naayaay ba, ba ko. Waftakir, xalaatal, fii muntaha xusni la si, ci daytaluwaayu taaru ba nga xam ne anta yow taxawaaw da nga sopp ko, te ji da nga fekk ko amran muy mbir jalal mu xeebu, da nga ko fekk amran muy mbir jalal muy màgg. Kon baatu jalal il daat la, dafay fekk lu tuut, day tekki lu tekki lu tuuti, di tekki tamit loo xam ne lu màgg la. Kon yooyu yëpp ba ko, boo ko defee rek da nga xam njariñ. Su ko defee kon nag mbir yaa ngoog, wax jur gàddaayal alxamrata, sàngara si, in kunta, boo nekkee fasan di as cam, boo nekkee xalil bu góor, bëgg a bokk ci ña ñuy roy, baxal sàngara. Kayfa yasaa, naka lay jëfee, kayfa yasaa, naka lay doxee, fii junun yi saddu junni man xaqala ki xelu. Omar nee na sàngara même bu ko Yàlla xaraamutoon ma ba ko, ndax man du ma naan luy naan sama xel mi, du ma ko def. Wattaqi, ragal Allaaha Yàlla, fa taqwallaahi, ragal Yàlla, maa jaawarat, mosta dëkkaale, qalbam ri in, xol as cam, illaa wasalul ba xegg ne ko ci Yàlla. Laysa man yaqta'u, déet kuy dagg, turuqan, yoon yi, batlan, di jàmbaar. Innama man yattaqi, ndaal ki ragal laaha Yàlla, albatalu, kooka mooy jàmbaar. Saddiqi, dëggalal, sarxa sariha, wala tarkan, bul jegg, ila suxlin, ila rajulin, jëm ci góor, yarsudu, kuy fuglu, bi léegi ci guddi, soxal bi dëgg soxal, soxal ni sara ma nga ko juróom-ñaari asamaan. Bu fi nekk di ko xool, ñuy xam-xam affaire biddiw ñoo koy def, mu bokk ci dawaar yi sabaa. Loola baaxut. Kuy fuglu ay biddiw ak i pettaaw ak yu kenn xamut, boo ko toppee torox. Toppalal sariha mi nga xam ne ay nusuus yu wér la, Yàlla wax ko ci Alquran, yonent bi firi ko, jàngale ko. Kutiba, dogal na, dogal na lees na mawtu dee. Kutiba fu ko arab waxee rek, la muy dogal neexut ci bakkan. Xam nga dee kenn waxu, moo tax wut furida, kutiba la wax. Ba mu ñëwee koor dafa ne kutiba alaykumu siyaamu. Naka noonu tamit gis nga ko ba muy wax, kutiba alaykumul qisaasu. Demeet su ko defee nag moom mu ne kon kutiba, dogal leef na almawtu dee xalal xalqi ci mbindeef yi. Fa kam falla, bari na bu mu daggee, bari na bu mu màbbee, min jam'in ci mbooloo, wa af naa mu jeexal, min duwal ci ay réew. Billaahi dee moo mën a fekk ay pouvoir mu jàlli du ko màbbu leen ba ñëpp jeex. Dee xa mën a fekk mbooloo mu màbbu leen ba ñu jeex, fekk ay réew yu am ay puissance mu ñëw mu ngete leen, tasaare leen, faagaagal leen. Lu cay firnde ay na Namruusu mi nga xam ne bokkoon na ci ñi moomoon àdduna bi yëpp, di ab xéeféer bu bon, doon jéem a lakk luy doon ci Yàlla Ibrahima, ana mu deena. Wallahi wa Kanaan, ana Kanaan deena. Wa man malaka, ana kan, wa man ana ña nga xam ne malaka moomoon nañ arda suuf si lépp, wa wallaa ñiy fal, wa asala ñiy folli, dee nañ.
Ay na aadun ana aad mu yàgg mooma irama zaati imaad. Ay na firawnu deena. Wa man ana ña nga xam ne rafaa ñoo yëkkati woon ahraama, maanaam keno yooyu ahraam boo di mooy jamu haramin, boo demee Égypte nga koy fekk, mooy pyramide yi lañ koy wax. Yooyu ñu yëkkati foofa, ana ña ko yëkkati woon? Dee nañ. Waaye waaye man yasma ku dégg lii yaqal dana hóolu ne dee xam na. Ay na man saadu ana ña nekkoon ay sang ña sangu woon, wa saadu ñu yëkkati wa banaw ñu tabax, xalaka xal ko nag kullu ñoom ñëpp, fa lam tux ni jëriñut xulal tabax yu yëkkati ko, xulal jam xo xullatin, seen étage yu gudd yooya ak immeuble yëpp jëriñut leen. Ay na arbaabul xijaa ana borom xel yu sell yi, ba ay na ay dégg nga ahlu nuha ñey borom ak xel yu ñor, nëx yu lañ ko jëlee rek, nuha mi bàyyi ko ci nëx yu xel dafa war a tere bakkanam borom xel mi mu dugg ci mbir yu suufe yi ak luñ koy xeebee, moo tax ñu ko tuddee nuha. Kon ay na arbaabul hijaa ana borom xel yu ñu ñaw yi, wa ahlu nuha ñey borom xel yu ñu ñor. Ay na ahlul xelmi ana borom xam-xam yi. Waaye waaye wal qawmu ana nit ña uwalu ñu njëkk ñëpp dee nañ. Waaye nag buñ dee woon sax xem ci muy jaamu waay sa yooxiidu xal si naa delloo laahu yàlla ku la ñoo ñëpp minhum ca ñoom bu sa yëgis yi xal si naa fay faaxilan ak jëf maa xat faala la mu jëf. Ay na ay bu na yow sama si ndoom ismax déggal wasaaya ay dénkaane jamaxat boole na xéexée xikman xam-xamu njariñ xussat jagle def na bihaa ca wasaaya yooya xayrul milal gën ci yoon mooy yoonu lislaam, ndax mooy diine ji gën ci diine yi. Su ko defee waxtafil na nga boole, waxtafil na nga soxlawoo, na nga hittewoo bi lil fiqi ci fiq, mooy dégg sa diine ci diine ci diine ji. Wala tasaqil bu soxlawoo xan walis ko bi maalin ci xalal waquwal ak ay bëkk néeg ak ay surga. Te mooy xuti xam-xam ak fiq mooy tax nga mën a xam jaasaak laaye joosu. Waaye boo fi ñuy nekk xam-xam ba nekk intellectuel xamoo dara ci fiq te ñu war laa topp, da nga yàgg rus ba tàyyi, dañ la laaj masala moo mënta tontu. Wax juri na nga gàddaayal naw ma nelaw, wa xasilhu xamalal xam-xam, fa man yaarif ko xam matluba luñ sàkku la, yaxqir dana xeeb maa basal lam yulli. Wallaahi xam na loo xam ne boo ko xamoon effort boo ko jox xeeb ko, xam na loo xamoon ne boo xamoon lam lay jural ëllëg loo ko def xeeb ko. Laa taqul bul wax ne qad zahaba dem na arbaabuhu borom xam-xam ya, kullu man saara ku dox xala dar bi ci yoon wi rek wasala dana xegg. Fis diyaadi xel mi nekk na ci doole ko xam-xam irqaamul xidaa toroxal noon yi, wa jamaalul xel mi rafet ak xam-xam islaahul xamali mooy xéwénal jëf. Xam-xam liy jëriñam mooy nga jëf-jëf ju rafet, waaye bëri xam-xam ba mel ni géej, ñaawu jëf ba gën a bon golo, kenn gënu laa bon, te loolu moo bëri léegi. Xam-xam bëri jëf ñaaw, loolu baaxul. Wa mën a jàmmili rafetalal mantiqa tudduwaay bi naxu, demal nga jàngi naxu. Fa man yuxram képp koo xam ne xañeef na ko i'raaba li'raab bi nuq ci tudd ixtabala mu yàq, wala nga ne ixtabala mu yàq bi nuq ci tudd. Wa anzim na nga nose shi'ra way, wala sim na nga taqoo mazhab yi sama ngir mooy ni may wayee. Fattiraahu rifdi sànni may fi dunyaa ci àdduna aqal lu néew la. May way may gu rëy la, ku ko yàlla may bu mu ko sànni nay dem di way, ndax way lu xam solo la. Yaa mënoon a fekk ay wisar nga mën koo way ci lu gàtt ñu mën koo takk xam ci xam-xam. Waaye nag fa huwa moom way unwaanun adresse al fadli ci ngëneel. Wa ma ahsana rafetaleef na shi'ra way ida lam yubtasal ndeem basar dee fut ko. Basar dee way nag mooy ngaa way ku wayu hut, wala nga way way wu wayu hut, way woo xam ne xeete hut, jàngale hut, xamle hut dara, wala nga fekk ab kàccoor boo xam ne defut dara, xalal dong la xam, nga dem di ko way te moo gën a kàccoor ci nit ñi. Su boobaa yow sànq nga sa way wi. Maata dee na ahlul fadli borom ngëneel yi, lam yabqa desut ci waa muqrifin lu dul aji suufe ji askan ñoo fi des. Aw man wala koo xam ne it takkala dafa sukkandiku ala si cosaan rek, sama bàyyee fi defoon nangam, sama bàyyee nangam, muñ dañoo fi des ci àdduna bi. Waaye ana man laa axtaaru du ma tànn taqbila yadin foon loxo boo xam ne xatuxaa ak daggam ajmalu moo gën a rafet min tilkal xubal ci la foon xubal jam ko xublatin. Maanaam man loxo boo xam ne dagg koo waroon a gën a xeey ma di ko foon du ma ko def. In gesat nii bu ma fayee xan ma di samay tagg surtout ma mujj fii riqiyaa ci njaamam awlaa bu ma fayut fa yàq fin dana doy ma xajalu kersa ga. Kon way kay soo ko defee nit ngir bëgg mu jox la xalal, soo ko la joxee xalal ca way ya nekk nga jaamam, bu la joxul ka xalal jo mayu la benn dërëm, kersa war laa rey ak gàcca. Ansabul alfaasi gën cay neexi baat xaw lii mooy sama wax làkk ñaa la xuuf, man damaa tabe, sama baat yëpp di ci gën a neex mooy am yóbbu ca kër ga. Wa amrul lafsi gën cay waxi baat nutqi mooy sama tudd bi laxa la mooy xamaan na Ma jox la, bàyyi ma rek ba suba mbaa gannaaw suba danaa seet lu ma la lijjantil. Loolu moo gën a naqari gi samay baat. Mulku Kisra, nguuru Kisra geeg la muy rëy yëpp, tux ni dana doy xam walis ko kisratun daggitu mburu. Man daal daggitu mburu moo ma gënal nguuru Kisra. Mooy li ma xam laa compter, lu keneen xam sama yoon nekku ca. Wa gidi saawun ak doylu bil wasali ci xond xond xanil baxi walis géej gi. Man de xond xond bu tuuti doy na ma walis géej gi. Dafa bëgg wax ne rek man lu tuuti doy na ma, lu bëri sama yoon newu ci. I'tabir na nga xalam nax nu xasam naa ji Yàlla waxoon ne nax nu ñun Yàlla xasam naa ñoo séddale baynahum seen diggante, nax nu xasam naa baynahum ma'iishatahum la juñ ci aaya ja. Wallaahi suñ la soo ko xalamee talqahu da nga dajeeg moom xaqan ca dëgg-dëgg wa bil xaq ci dëgg tamit naka la ko Yàlla wàccee mu nekk lu dëgg. Boo ko xalamee talqahu da nga dajeeg moom. Am na ñu jàng tul fii nga daj tul fi da nga fekk ko xaqan muy lu dëgg te wa bil xaq ci dëgg naka la wàcc. Waaye lay sa yax wii déet la nga xam ne lay sa maa yax wi déet la nga xam ne dana làq ko fataa cam si min xasmihi mu tukkee ko ci ak dogoom, dogu mënta may dara. Man nga am nga ku la dàqa dogu te mënta xam dara. Laa déedéet wala maa faat fekk loo xam ne faat na yow man bis bil kasali muy amee ci tayal. Waaye ma ne tayal xeñewut dara. Xam na ku tayal koo xam ne mënul dara te dara ñàkkut ko. Xam na ku farlu koo xam ne mën na lu ne te xamul dara. Yàllaay joxe, ku Yàlla xeñ mënoo xam dara, ku Yàlla jox kenn mënu laa xeñ. Itrahi sànnil waaye duniyaa àdduna fa min haadaatiha bokk na ci haaday àdduna taxfiidul xaali suufeel ku yëkkatiku, fekk ku kawe ci baax ci daraja mu suufeel ko, wa tuxli muy kawel man safala ka suufe. Loolu mooy jële àdduna. Cërëb àdduna buñ koy xëccoo ki gën a bon rek moo koy gañe. Cërëb àdduna boo gis ñi xëccoo ki gën a bon a koy gañe, ki gën a baax a koy ñàkk. Aysatu saahidi dund ak ku dëddu fiiha ci fii taxsiliha ci ak xamalam. Aysatu jaahidi mi ngi mel ni dund ak kii xam ne dafa far, dafay jihaad farlu. Bal bàyyil sax xaasaa kii di farlu nekk mujaahid asalu moo gën a torox. Waaye koo xamee ne ni yow loo dëddu dëddu la ngay xam ak waa ji lu mu farlu farlu mënu ñoo xem. Mënoo paase sol yére lekk ba suur am tëdd foofu fu xaj sa jëmm ji. Loolu ñëpp a ngi koy def. Waaye sax damay wax ne sax mu ne ki dëdd ki farlu sax moo gën a torox. Kon aysatu saahidi dundëb koo xam ne dafa dëddu fii taxsila ci ak xamalam, aysatul jaahidi mi ngi mel ni dund ak koo xam ne dafay jihaad di farlu, bal bàyyil xaasaa kii asalu moo gën a torox. Kam jëxoolin bëri na réeraa kon woo fekk moom musrin aji xoomal la, mu kusir mu ko bëri xalal la. Waxali mi bëri na xamaa kon maata deena min haa ci àdduna bil xelal ci ay xel yu kenn xamut. Kam su jaahin bëri na jàmbaar lam yenaan xam naa ci àdduna mu naa mbébétam. Wa jabaan ni bëri na tappet naa la xam na gaayaatil amal daytali waaye mbébétam. Kon nag fekk na fi ku tappet ku ñàkkut dara, fekk fi ku jàmbaar ku xamut dara, ku réer ku jeexalut dara, ku xam xam-xam ku xamut dara. Lii de mooy àdduna. Fattulu ki bàyyil xilata pexe fiihaa ci àdduna wattali ta nga def ndànk. Innamal xilatu daal pexe fii tirkil xiyal aji nekk la ci baxi pexe yi rek. Ayu kafin bu ci tënk lam tufit jëriñut bi mi maa tufat ci loo xam ne jëriñeef na ko. Faramaaha yal na sànni ko laahu Yàlla min haa ci moom ci àdduna bi salal ci sem wala min haa ci cër bi salal ci sem mooy dem ba loxo ya mënta yëkkatee ci dara. Laa taqul bul waxati asli sama cosaan naan sama baay ak samay maam, wa fasli ak samay doom wala wa fadli samay ngëne bu ko waxati abadan faw. Innama aslul fata ndaal cosaanal cam si maa xat xasala mooy lim xam rek. Wallaay li nga xam moo konte, waaye liñ la xamal du dara. Demal fàggu ji li nga xam ba nga tiitaroo sa maam yi liñ xam. Yow boo fi tiitaroo sa maam ak sa baay, waaye yow kon sa doom yi buñ màggee lu ñuy tiitaroo defoo fi dara. Te nag xat yasuudu bëri na bu sangoo mar u cam si min xayri abin ci lu duhut baay. Am na fi ñoo xam ne kenn xamut seen baay yi te kenn réerewul leen ñoom. Wa bi xusni sabki aji nekk la ci rafet ak segg, aji nekk la ci rafet ak tëgg, wala nga ne ci rafet ak tëgg ak segg xat yun faa lay dàqee saxal xoomaat xoomaat yi, saxal nëx-nëx yi. Wa kasaalika naka noonu al wardu gët ak wardu mina sawki ci dégg rek la baxee ko. Wa maa yatlaxu fenkut nargisu gàncaxu narges ilaa min basal. Gàncaxu narges gi kat ci soble maanaam la baxee ko. Xoola tey ni mel, ni mu neexee mu ak ni soble mel. Kon bon le terewut a baax, baax le taxut a baax, baax le taxut a baax. Moo tax Yàlla du laaj kenn effort boo defut dara, ndam loo defut dara du la ko laaj. Sa baay baax, sa baay baax, sa maam baax, sa yaay baax, say sëriñ baax, loo ca doon tus. Waaye la nga doon dara rek la la yàllay togg.
Tilka ummatun qad xalat lahaa maa kasabat wa lakum maa kasabtum. Waaye mu mel na bu waxee lii fa mel ni moom askanam baaxul, mu ne xakay nag maa anni ànd naka man ahmadu maa ngi sant laa Yàlla xalaa nasabi sama askan is ngar is ngir ittasala jokko na bi Abi Bakar, man satam Abi Bakar Sadiq laa. Qiimatul mari xaymaay cam si maa yuxsinu mooy lam rafetal rek, waaye duhut lañ ko rafetalal. Ak kasara moo xam bëril na, bëril na insaan nit ki minu ca lam rafetal aw aqal wala mu néewal ko. La nga rafetal rek xam solo, bu bëree sa ndam bëri, sa daraja yëkkati ko, bu tuutee sa ndam tuuti, sa daraja suufe. Ukkutum nëbbal waaye am rey ni ñaari mbir, ban ak ban? Mu ne faqran ñàkk, boo ñàkkee nëbbu ko wila pande, waqinan ak koom boo xawmale jërul manifesté, wakk si bi na nga fàggu fal sa koppoor, waxaasib na nga xisaabanteeg man ba tales ki yàq.
Ba tey mi ngi continuer wadra'i na nga mbubboo jiddan ak farlu wa kaddan ak sonn. Ku bëgg a jariñu da ngay nangoo sonn te nangoo farlu. Yàccaaral mayewu tus wajitanib teetal soxbatal xumqaa àndoog ñu dof ña. Ku àndoog dof mu yàqal la. Wa arbaabil xalal ak borom ak yàq ya. Ku ànd ak kuy yàq mu yàqal la. Ku ànd ak ab dof tamit ñaxate la ca dofam ga. Bayna tabzirin aj nekk la ci diggante yàq wa buxlin ak nay rutubatun daraja. Wa kilaa haadayni ku mu ci ñaar yile in daama bu saxee rek xatala mu rey boromam. Yàq ba xëpp baaxut, nay ba xëpp baaxut. Alquran wax na ko ne nekkal ci digg bi rek. Wala tajal yadaka maxlulatan ila unuqika, mais wala tabsutha kullal basti fa taquda maluman maxsura. Kon nag nay ba xëpp baaxut, waaye tàlli ba man ni basan gaa yi tëdd sa kaw rek. Laa taqut bul xuus fi sabbi saadaatin ci ŋàññ ay sang madaw yooyu way daj. Innahum naka ñoom laysoo déet ñoom bi ahli ñuy xeyoo li zalal ci tarxiis. Waay gaa yu baax ya soo leen mënta jox àddiya ñaanal leen, bàyyi leen seen jëmm ji Yàllaa ko toogee, ku leen laal xal ko. Doonte wax lu bon dafa xew léegi ci ji jamono ci gaay Yàlla yi. Wata xaafal jëllaleel mooy sàgganal rek xan umurin wali si mbir yoo xam ne duhut luñ sant. Mbir yu sant wut ba ko. Innahu naka moom lam yafus du texe bil hamdi ci fàggu sant illa man xafal lu dul ku sàggan ci mbir yu sant wut yi. Ku bëgg a xam luñ sant wu, lépp luy lu sant wut ci wax ak ci jëf rek da koy wan gannaaw, boo ko defee xam jàmm. Laysa yajlu laysa yaxlu déet di wéet almar u cam si min diddin ci cafaan. Wa in xaawala ndele pexe na al uslata ak beru fii si jabal ca njubbi doj ya. Boo demoon dëkk ca njubbi doj ya tamit du teree nga xam ni noon nit ñi daal dafa xam nit ñoo xam ne doo leen wax doo leen def, mais ni la Yàlla melal moo leen neexut. Koo xam ne ni la Yàlla melal neexu ko, bu la noonoo loo ca man du ko teg fenn. Si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu ne su la nit ñi loroon ba nga ne man mëntumaa jëfateeg nit ñi ngir seen ak bon, naa dem dëkk ca roon garab ya, mu ne picc ya fekk la fa kabina la doo ca man dara. Yàlla daal moo bindee nit ki mu war a xenu ay lor ci suufam sile, bu ko muñee mu fay ko. Mil jengal ala anin namaami wa rambaajaakoon bi wajurhu tong ko fa maa ballaxa jotalut almakruha yuñ sibi illa man naqalu du ko toxal wax rek mooy indi ak yàq. Daari na nga jëflanteeg Jaara sooy dëkkandoor bu bon in Jaara ndem jeng na. Wa in lam tajid boo amul nag sabran muñ fa maa lëf lu mag axlaa neexal na nuqal ak toxalu. Ku bon daal boo mënta jaamaarloog moom ci dëkkam xenu ay loram toxalul suuf si suufu Yàlla yaatu na. Inna ardallaahi waasi'a fa tuhaajiru fiha, foo dem rek am fa. Jaani bi na nga teet a sultaana buur rawatina bu jeng wax dar mooy tandikul batsahu ak téyam. Laa tuqaasim bul xuloo ak man koo xam ne Isa qaala bu waxee rek faxala mu def. Koo xam ne xam na doole lu mu la wax def ko, bu dee dinaa la tëj tëj la, bu dee dinaa la toroxal toroxal la, ah jaamoo ak moom moo gën ngay jaamaarloog moom. Laa tëli bul méngoo mukk xukkuma xatte. Wa in hum ndele ñoom saalu laaj nañ la ko bu ko def raqbatan ngir ak xemem fii ka ci yow. Wa xaalif xuuteexal man asala ki lay yedd lu tax ngay delloo fal gi. Ak fal daal rawatina xatte ku la ko jox delloo ko lim xendu lim nekk ci ay musiba kenn xattanut ko. Inna nisfa naasi naka genn wàllu nit ñi ah daawul ay noon lañ li man ñëpp ñeel képp koo xam ne wuliyee méngaleef na ko al ahkaama xatte yi. Haasa kii laa wax sax in xadala bu maandoo. Ab xattekat bu maandoo du teree sax nit ña noonoo ko, ndax saa yooyu xatte ñaar dana am ko am dëgg am ko xamul dëgg.
Ki xamul dëgg sax boo ko xeñee ñàkk dëggam googa mu def la noonu ne ma dafa farle waa ji. Loolu nag boo ci amee ay dossier lu dul jeex ci mennam réew, wallaahi da nga mujj genn wàllu réew ma yëpp di say noonu, kenn mënu ca dara. Ndax nit ñi liñ bëgg mooy boo leen xattee ñoom ñaar ñëpp xam dëgg, te loolu mënta am. Ni siisi bu bëggoon jàmm ja ñaar jotee ñëw, kenn ka wax a wax ba waxam jeex, mu ne ko yow de wax nga dëgg. Keneen ka wax a wax lay la waaja waxoon ba mu jeex, mu ne ko wax nga dëgg. Doom ja ne ko papa ñoom ñaar boo leen joxee dëgg doo xamante dëgg, mu ne ko wax nga dëgg. Loolu rek la nit ñi bëgg nag, ku ci ku ko mënul ne doo mën a neex ak ñoom. Kon nag fa huwa moom xaakim bi di xattekat bi mahbuusu kuñ tëj la xan la zaati wala si ay bànneexam, wa kilaa ka fay ku mu ci ñaari ténkam ya tuxal def na gax ko fil xasri ca pang ma. Képp koo xamee na nii da ngay xatte, yow de tëj nañ la ci say bànneex, neexat nekkatul fu la neex ngay dem, nekkatul timit waxtu wu la neex ngay nelaw, yaa ngi ca atte ba place ba di atte tribunal, nekk sa kër di li ñu tudd dossier ya ak ñi lay war recevoir bëgg laa gis ak yem. Yow daal kuñ tënk nga rek, yaay dugal nit ñi ca kaso ya fekk yaa ngi fa kaso. Waaye tamit bu ca dara newutoon na leen naq si aji nekk la ñaar ak wàññeeku wal istiqaar yi ak diis fii lafatil qaadi nekk na ci baatab qaadi ji firi aji xatte. Waaye loolu nag boo ko xoolee nekk na ci la waxasan ak waar wa masal ak misaal, wa masal ak léeb. Baatu qaadi boo ko defee maarifa dafay diis ba dàmm du ko xattan. Looy wax jaa al qaadi, dàmm fa diis ci kaw yaa. Soo ko kasaraati mi ne maratu bil qaadi mais dox bil qaadi yi dafa diis. Waaye xam nga nag ay bagage bu diis ku ko xenu diig, kon ba ko baat bi rek loolu jaroon na ko. Beneen bi tamit mooy wàññeeku gi boo ko defee muy nakira dafay nekk manquus, jaa qaadin, waaye doo wax qaadi it, maanaam jaa qaadin doo wax qaadiyun. Ma raaytu qaadiyan, waaye maratu bi qaadi. Kon manquus googa tax na wàññeeku ga, waaye bagage bu wàññeeku tamit ñu sëf la ko jaru ko. Kon nag loola lépp bu ko nangu baaxul. Su ko defee kon nag ñaar yooyu rek daloo ci tegtal, ku ko xenu xenu nga bagage bu manqué, soo ko defee muy nakira, soo ko defee maarifa, ku ko xenu xenu nga bagage bu diis. Laatu saa yu du xemoon nag la sa du xukmi bànnee xab xatte bi ma zaaqahu ci la nga xam mos na ko sax su jëmm ji, ida sax su ndem jëmm ji ina xasala folleeku na. Wallahi la muy ne la muy naqari naqari boo folleekoo mu gën a naqareeti. Ña la doon seet si yëpp xam ak yow relation yëpp ngir sa pal gi ñëpp lay mujj jàmbu. Fal wilaayaatu pal yi daal wa in taaba ndele teey na li man saaqaha ñeel ci ko mos fa summu tookale rek fii zaakal asal ca googale lépp. Moom daal lem li muy neex neex buñ ca defee tooke ba pare jox la ko toroxtaane dikkal na la. Nasabul mansibi son nag pal aw haa doxadal na gis di sama jëmm ji. Man dama fal woon di liggéey ci état, lam ma jural xam naa ko ci ay musiba ak ay nattu, moo tax ma lay laayi biir. Sama jëmm ji nga gis mu doxadi dara yóbbuwut ma ko lu dul nekkoon ci ak pal rek di nga wàcc rek. Waxanaa yeeg sama son sama coono min mudaaraati safal ci jëflanteeg ñu suufe ñi. Xam nga jëflanteeg ku suufe moo fi gën a métti. Lii nga tax ku gis sama jëmm yërëm ma foog ne xam naa xat yu bari, fekk xat yu tuuti laa xam. Waaye coono day waral gaaw a màgget. Xasir yi na nga gàttal amaala mbébét yi fi dunyaa ci àdduna, soo ko defee tafus ga texe. Fa dalilul xaqli tegtalu xel daal taxsirul amal mooy gàtt mbébét rek. Ku la gën a mën a gàtt mbébét moo la ëpp xel. Inna man yatlubuhu ndaal képp koo xam dana sàkk ko almawtu dee xalaa xiratin mu nekk ci sàggante minhu ci moom, kooku da jadiru aji xewe la bil wajali ci jàqare. Koo xam ne dee lay sàkku, wax nañ la ne la takkal sa bagage mi ngi ñëw, waaye far force dana ñëw, waaye waxuñ la kañ lay ñëw, waxuñ la na muy ñëwee, waxuñ la fam lay fekk. Yow nga nekk ci sàggante topp sa bakkan, kenn gënu laa dof, kenn gënu laa xeeyoo jàq. Xiib na nga fàddu wasur nga nemmeeku xiiban ci jëllal. Waay waay del dem di boo xamee xarit bul def jamono ju ne nga dem fa di ko siyaara ji, bu yàggee dafay da ngay latte ci ay bëtam. Waaye da nga fay dem ngeen jàmm sante ba namanti ko, toogaat lu yàgg door a dem seeti ko. Waaye koo bëri looy xoo téléphone, bëri loo koy laaj, bëri loo koy ñaan, bëri loo koy gis rek mu yab la. Tasit boo ko defee nga dolleeku xubban ki jofeel. Lii mu wax xadis yonantu bi la, daf koo way rek, waaye yonantu wax na lu mel noonu, lu mel ni xadis bi, lu mel ni wax ji xadis la, moom mu ñëw way ko.
Fa man aksara ku bëril tardaada ak dengi dengi mooy baagante rek, addnaahu songong loo ko malat balal ak yokkat. Laa yaddu xus jàppal bi xaddi sayfi ci ñaw koy jaasi, watruku bàyyil ximdahoo mbat ma, waxtabir xalamal fadlal fata moom lay firi fu nga nelul cam si duuna xulal walis koddaay, xulal jamo xulatin. Nit ku nekk bul ko jàppee ci yéreem, bul ko jàppee ci santam, bu ko jàppee ci askanam, bu ko jàppee ci juddoom, jàppee ko ci lim baaxle, lim def. Ndax Yàlla ku muus la, du xàtte nit ki ci lu muy ndamoo lum duhut dara. Baay ju baax, yaay ju baax, lépp duwoo ca dara. Yére yu rafet duwoo ca dara. Waaye daal lam lay atte mooy li nga doon dara, loo xam ne yaa ko jëf, muy lu baax mbaa muy lu bon. In xayran fa xayrun wa in saran fa sarun. Kon del xatte jaasi ci ñawam, bañ a jël mban mu rafet rek ñu solal ko ko, nga ne jaasi ji nekk ci biir de xamul morom, comme solaayam a ngi rafet rek moom kon war naa ñaw, war naa mel nii ak nii. Déedéet, boo ko defee perte wa déedéet. Waaye tamit bul gis nit ki rek mu solaay colaay gu dul gu rafet, solaayu kilifa yi nga ne kilifa la, ba jox ko palaasu kilifa ya, da ngay mujj am gàcca. Waaye laa yaduru du lor fadla ngëneel iqlaalun ak néewal, kama laa yaduru comme ni nga xam ne du lor samsu jant bi itbaaqu tafali hubaleeg, maanaam hubaleeg ngoon. Waaye jant bi lu koy ngoon di wàññi dara. Kon tamit itbaax mooy hubale, tafal nag mooy waxtu ngoon. Léegi nag ñàkk xalal terewut a baax de, terewut a gën. Jant tamit dem ba ngoon yéex a sox du ko tere, du tere jant di jant. Xubbu ko sag sopp, sag cofeel awtaana ci dëkk yi, sag sopp ci dëkk yi xajisu ndott rek la saayirun bu feeñ. Jàpp ne man sama réew rek laa fonk, mooy réew yi ak sama dëkk, ak bëgg sa place bi ak sa kër gi, doo teqali ko mukk dem ci teraanga. Waaye boo ko defee torox. Suuf si yëpp suufu Yàlla la. Sax tarib tumurankeel talqa nga dajeeg badal ak watee xam ne ëllëg sa ñoñ ñi. Wallaay ku tumurànke Yàlla wutal la yeneen i place nga boole ko place nga amoon, mu wutal la yeneen i ñoñ nga boole ko sa ñoñ ñi nga njëkkoon a xam yokku. Waaye sax ci benn place rek xamoo dara lu dul dollil mbuum mi, dollil baase bi, ku xuloog yow moo la tooñ. Kon nag xubbu ko sax sopp awtaana dëkk yi ak gisun lot la zahirun bu feeñ. Faxtarit na nga tumurànke talqa nga dajeeg badal ak watee anil ël sa ñoñ ñi. Fa bi mukk silmaa yi nekk na ci sax ak ndox mi, fa bi mukk silmaa yi ci sax ak ndox mi yabuqaa lay desee asinan ay ak soppeeku. Ndox kat bu fi yàggee rek soppeeku, waaye nag buy daw di déplacé wu rek day gën di teey. Wasural badri rañaan ak weer wi bii ci moom ik tamala la matee badru weer wi. Weer wi le su fekkoon ne ba mu nekkee hilaal dawut dafa taxaw noona, kañ lay nekk badru? Bu ca xemoon kañ lay nekk xamaru? Badru ji sax lañ soxla muy leeraay ga. Kon nag déplacé woo moo ko tax tey mu nekk weeru 14 fan leer naññi ba nga mën a for puso. Kon tamit nit ki bu dooree ay déplacé wu dana ci jëlee xam-xam, dana ci jëlee yaru, dana ci jëlee xam àdduna, dana ci jëlee xam ne ñuy jëflanteeg bu baax a baax. Waaye nit ku tumuranke wut kenn war ta wax ak moom, kenn war ta jëf ak moom. Ayuhal aibu, yow aji ayibal, ayuhal aibu, yow aji ayibal xawli sama wax, xaabisan ngay aji fontu sama way yi ngay sabote. Waay waay inna tiibal wardi naka teey a gët ak ward muusin aji lor la bil joxal ci mbirangaan, maanaam gunóori mbirangaan yooyu di wëral ay cabinet. Wallahi bu ñu gët ak wardu xeñee rek ñu dee. Kon ci xet gi laam ci gunóor gi la. Kon yow mii di ayibal sama way yi, waay waay ci way yi laam ci yow la, damaa foog ne ci yow la de. Mi ngi mel ni humku rek, bu ko parfum xeñee rek mu dee. Am na ki nit ñoo xam ne xet gu neex maanaam baaxul ci seeni bakkan, xet gu bon rek mooy lu bon rek lañ bëgg. Addi na nga jégg xan ashumin walis fett wala xan ashumi lafsi walis fett samay baat. Wastatir na nga nëbbatu, laa yusibannaka bum la jot sahmun fett min sual bu bàyyee ko ci bani sual. Fett goo xam ne waa bani sual la ko sànni, moytu ko. Te nag boo fi continuer di ayibal samay way ngir ak fo, mënoo cee mucc de. Soxal nag nit ñoon loolu ñu mën a sànni muy bani soxal. Arab yi dañoo xamee giir, giir gu ne ak li nga siiwee. Bani asad ñoo siiwee woon mën a gémmañu nit. Kuñ gémmañu boo ci muccee Yàlla la dimbale. Ñoo doon gémmañu yonent bi ba Yàlla wàccee ci moom wa in yakaadu lasina kafaru la yasliqunaka bi absaarihim, Yàlla musal ko ca. Banuy maanaam maxfirata cofeel ñoo ci man ñëpp. Dañoo mën a da nga gis ku sopp nit sax buñ tuddee turam rek
Mu sedd ci sa xol ba nga far dee. Dal na nit muy sangu, ñu tudd ab soppeem, fekk ko ca biir wanag wa, mu far sedd guy dee. Loolu seen jikko la. Waaye Bani Suxal ay nit lañ ñoo xam ne Yàlla moo leen may ci sànni saan wu jub te saf, ñoo ci man ñëpp. Umar ibnu Xataab mos na di sànni jamra, aw saan dal ko métti lool, mu ne saan wii di ko ma ko sànni ci Bani Suxal la, ramyatun min Bani Suxal. Bañ ko vérifié rek fekk na ki ko ko def moom la. Kon nag boo fi bàyyiwut di ayibal samay way, aw saan wu baxee ko ci Bani Suxal dana la dal de, te doo ca mucc de. Laa yaquranka bu mu la xor lay nun ak nooy min fatan ci cam si. Inna lil xayaati aji nekk la ñaal jaan layen ak nooy, waaye nag yoo tasal def na beru ko de. Liñ na laan man mi damaa nooy, ku jàppandi xoo ma benn problème na fekk tooñoo ma de. Jaan de li muy nooy nooy, boo ko tooñee wala sax tooñoo ko nga laal ko jàpp nooyaay ba mu matt la. Xamul ju ndaw jaa ju mag ja, xamul góor ga ak jigéen ga, buñ la yéexee dugg nga dem xarmeel ya. Ku ma tooñ tamit ma jëflante ko yow. Anaa man de mislul maa yi kem ndox laa, sahlun aji jàppandi laa, aji jàppandi la, saa yu xot aji neex laa war na. Waaye nag wa mata suxina, saa yu tàngalee ko rek aza mu lor, mu lore wa xatala tam rey. Maanaam man mii daal damaa mel ni ndox rek. Xam nga ndox nag lu neex a wann la, lu jàppandi ci wann la, waaye ndox ndox rek la. Buñ ko tàngalee ndox rek la tudd, waaye boo ko tàngalee sotti ko nit wala nit ki naan ko dee. Man ku am awma problème, mais ku ma merloo xam laanaam ji xam sama jikko. Loolu la bëgg a wax. Ana man daal kal xaysuraani, damaa mel ni bantab baal ak maan, moom la ñuy wax bantab bambu. Saabun ak jàppandi la kasruhu ak damam, waaye wa huwa moom lay nun aji neey la, kayfa ma chita num la neexee rek in fasala mu lemu. Maanaam baal ak maan daal ak a neex a lem, neex a lem lool. Xam nañu say defar ndeysaanam seeni sendeel ya, ñoo ñu di defal yeneen seeni jumtukaay. Waaye nag man nañ ko damm nag, damm ko yomb na, waaye tamit boo ko noo ko lemee rek mu fekk la ca. Man tamit noonu laa mel. Ku ma xoo ci jàmm daal da nga fekk ma xëpp ñëpp jàmm, ku ma xoo ci lu dul jàmm da nga fekk ma xëpp ñëpp xay. Xayra andi ndare naka man nag fii samaani maa ngi ci jamono man yakun ku nekk fii ci moom saa maalin di borom alal, huwa moom mawlaa mooy sang ba, ajala mooy ku màgg ga. Moom daal ku fi am xalal ñu def la buur, def la kilifa. Boo fi ñàkkee xalal nga ne loo mën a xam kenn konteetut ko. Waajibun aji war la xendal waraa fa nit ña ikraamuhu ak teralam. Moom daal boo fi xamee xalal ñëpp teral la. Wa qalilul maali ku néew xalal yustaqal def na xeeblu ko fiihim ca ñoom. Ku fi ñàkk xalal ñu néewlu la, doo tekki dara. Hada zamaanu zamaanu maalin wa mbub mu jot la waaje waxoon, jamono gi jamonoy xalal la ak mbub mu jot rek, ku ko ñàkk tekkeetoo dara. Kullu ahlil asri mboolee ñooñ jamono rek xumrun dof lañ, jamono ju ne xam nañu fay dof. Waaye nag wa ana minhum, wa ana man minhum te ñoom ñu jamono laa bokk de. Kon nag fatruk bahil tafasilal jumal fasila jumalay, bul fa nekk naan dama laa bëgg a wan ne dal xamul jenn jamono lu dul jamono ji xëmb na ay dof. Waaye nag bul fi nekk daan dof ya diw ak diw ak diw la. Boo fa nekkee di fasala li mag mbëmbëstal rek nga am problème, ndax koo tudd mu xeex ak yow. Ndax nit ñi koo ne dof la mu xeex ak yow, te dañ bëri dof yi bëri lool. Ki ñu jàpp ne mooy dof mooy ku summi sagaram ya, waaye milliardaires yi ñu ci bëri ay dof lañu, ñu ci bëri borom xam-xam yu bëri ay dof lañu. Naka noonu tamit ñu ci bëri ci ñoo xam ne tabaarakallaahu dof yi daal lu bëree bëri lañ. Dem nañ sax ba dof yi xëpp nit ñi. La waa ji ne woon dañ ne koo seetloo nit, mu ne inni la aftaxu, maa ngi hubbi sama bëri di xool, waaye nag gisuma kenn. Inni la aftaxu ayni hiina aftaxuha, waaye nag walakin ara ahadan, gisuma kenn. Wasalaatu doole ko salaamu abadan li nabiyil Mustafa mi nga xam ne xayru duwal mooy gën ci ñu dëkkee ci réew yi. Kuy dëkk ci am réew mu mën a doon rek yonentooy sa sang mooy moo la gën. Wa alal aali ak ñoñ ña kiraam ñu tedd ña, soxadaa ñu texe ña, wa alal asaabi ak saxaaba ya, wal qawmi nit ña uwalu ñu njëkk ña. Waaye waaye Yàlla na lu jën si mu ni maa nawaa fekk xéene na, fekk jublu na rakk bu gawar bi xusaqin ànd ak way sopp ña ilaa aymanil xay jëm ca ndeyjooru gàdd ga. Waay fekk ña ngay def loola jëm ca ndeyjooru gàdd ga ànd ak ñu sopp ña war gawar ya, Yàlla na Yàlla jul si yonent bi. Waaye wamaa xuni feek wayeef na ramal baxru ramal, feek ñi ngi koy way, Yàlla na Yàlla julli si yonent bi. Kon nag baxru bii mu way téere bi baxru ramal la, moo tax feek ñi ngi way ci ramal rek Yàlla na Yàlla julli si yonent bi, loolu du fi jeex mukk. Kon nag mooy xasida bi.